أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, tey ñu ñëw ci waxtaan ak yéen ci mbir mu am solo nga xam ni dañ ci yëngatu, waaye ci ne ko Borom bi tabaaraka wa taala bëggee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ni inna Allaha anzala daa wa anzala dawa fatadawaw. Suñ Borom Yàlla moo wàccee jàngoro, wàcce saafara, mu ne faju leen. Waaye moo waxoon ni lam yaj'al illahu shifaakum fi ma xarama alaykum. Seen Borom Yàlla li mu xaraamal ci yéen dencu ci seen saafara. Ba tax na jullit bi day gëm ni lépp lu ko dal am na saafara, waaye saafara si naa ko wuti ci lu dagan. Moo tax lii di mbewteg jinne ci kaw doomu aadama, wala njabar goo xam ne nit a ko def, ba jinne ko def, ba ñu ñaar ñoo collaboré def ko, wala cat nga xam ni mbir la mu am. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na sama xeet wi de li ëpp ci ñoom cat moo leen di rey ba mu sembal leen. Su ko defee mbokk yi, ñett yi ñoo séddoo les maladies mystiques, muy al amrad ruhaniya. Ñu njëkkee njabar di as-sihru. Mbokk yi, njabar di loo xam ni lu am la, Alxuraanu karim tudd ko ci tudd mu leer nañ ñi. Suratul Baqara ay 102 ñëw na fa. Yàlla tudd na ko ci suratu Yunus, ci suratu Taaha ak Laaraaf ba ci Soora. Suñu Borom tabaaraka wa taala di wax mu ni njabar ci boppam baaxut, te ki koy def du texe àddina, du texe ëllëg yawmal qiyaam. Mu doon loo xam ne lu bon la, bonnaay boo xam ni sharia islamiya daf ni njabarkat bu ñu ko jàppee dañ koy rey, kenn ko tubloo. Mbokk yi, lan moo waral loolu lépp nag islam yegg gën foofu ci njabar? Parce que bon gum bon moo tax. Li tax mooy dinaa lim mbir yu bari yoo xam ne njabar moo koy def tey. Bokk na ci li njabar di def mooy tàqale, li tuddee sixru tafriq. Njabaru tàqale ndey ak doom, tàqale baay ak doom, tàqale soxna ak borom këram, tàqale ay mbokk, ay frère, tàqale ay liggéeykat. Te loolu lépp la koy def mooy njabar di shay'un xafi, mbir mu nëbb moo xam ni nit ki sax du ko xam lu ko waral. Léeg-léegi doomu aadama ji bëgg nit ba yàgg mu xëy xëy bañ ko, te du xam ndox mu bañ ko. Léeg-léegi nit nekk ak moroom di liggéey ba yàgg moo du ko accepté, wala sax ba yàgg bërëb bi mu nekk moo du fa toog, wala sax kër gi muy sëy moo du fa toog. Loolu lépp li ko waral mooy njabar. Léeg-léegi doomu aadama yi njabar gi jural ko feebar, jàngoro joo xam ni dañuy tuddee sexlu tamrid, njabar ak fee woppal. Nit ki di sentir bopp bi metti, migraine la, moo xam léeg-léeg du migraine, léeg-léegi bët yi di fulu, léeg-léegi bët yi di lëndëm, léeg-léegi sax mu dem ba am feebaru estomac wala feebaru ulcère wala feebaru cancer, te dara waralu ko dul njabar goo xam ne sànni nañ ko ci yaramam mu kon di dund. Parce que mbokk yi, njabar nag seytaane yi ko yóbbu dañuy am pouvoir di dund ci yaram doomu aadama comme ni deretam di dundee. Mais waral lu bëri bëri tey lu nit ñi jàmbat, fekk njabar moo ko waral. Léeg-léeg nag njabar gi mën naa am jinne moo ko def mubasharatan, nga xam ne nit dugg ci. Léeg-léegi nit moo koy def loo jinne, loolu dana am. Moo tax attention, bu nee njabar rek nit ñi jàpp ni diw sàngam da moom war a njabar, déedéet. Pour joxe benn illustration, fan yële ñu génn dama am benn xale bu jigéen, ñu indil ma ko, mu ànd ak yaayam, ma waxtaan ak moom. Mooy xale bi dafa am amygdale. Ma ne ko amygdale? Mun ma waaw. Ma ne ko ndax dem nga hôpital? Parce que tamit ñun dañuy fajee dañ lay laaj est-ce que dem nga hôpital ba noppi. Mun ma dem na hôpital. Ma ne ko lu ñu la wax? Mu ne depuis ay at a ngi nii kay, chaque année day ñëw. Ma ne ko amygdale bi ñëw chaque année, kon y a quelque chose. Mun ma ah kay, dama ko bëggoon sax yóbbu hôpital Dalal Jàmm mu ngi ñu opéré ko. Ma ne ko ah waaw. Ma ne ko xale bi Ma waaw, ma ne ko lii kañ la dara sonal? Ma depuis ma nekk xale ba léegi. Ma ne ko téye sa loxo nga wax bismillah, nga teg ko sa baat bi, ma xool. Wallahi dama jàng ñaari aaya avant ma ñetteel, xale bi yuuxu na. Kon nga xam ni la fa nekkoon du maladie bu clinique bu ñu faj hôpital, te dafa naroon a opéré, def opération, yàq xaalisam ci loo xam te ni Yàlla rek moo xam. Te loolu am na ci ay cas yu bëri bëri bëri, te la ko waral du dara lu ak njabar moo fa nekk. Moo tax njabar googu nekk, danger gi mu danger, yàq gi mën a yàq, pouvoir bi mu am ci yàq dafa jéggi dayoo, te malheureusement nit ñu bëree bëri tey mën ñu ko xam. Kon loolu exemple la ci njabaru woppal nit ki. Am na ñu tuddee seexlu xamul, nga xam ne doomu aadama ji dañ koy fay. Xam nga giim, giim mooy safar su doon tàkk ba yàgg ñu rocci matt ya, muy giim di saxaar ba yàgg sax ñu dem ba sotti ci ndox, dootoo gis tàkk-tàkkam. Maanaam dañuy fay nit ki di ko fay. Lu bari nag bu dalee nit ki, nit ki dana toog di sentir diis ci yaramam, di sentir bopp bi di metti, surtout nag front bi, jëbi day dem ba mujj du mën a jàkkaaru nit xool ko nii. Pour mu xool nit nii rek problème lay nekk ci moom. Léeg-léeg sax ba di jooy, te fekk booba amul sax benn ngelaw bu ko déranger wala déet. Léeg-léeg mu sentir mel ni dañoo yeew ndigg bi, suufu ndigg li, ndigg li metti di jëm te gaañuwu ci. Fekk yooyu yëpp ay njabar la yoo xam ni dañ ko ko sànni, parce que njabarkat yi très souvent bu ñuy njabar nit ki, am na juróom-ñaari point ci yaramam moom la ñuy faral di ko viser. Njabar googu mën naa dem ba ñu sànni ko nit ki, yeew ndiggam ci suufu naq bi, nga xam ne bu dee jigéen la, pour mu am doom day jafe. Am naa ci benn cas fan yii rek. Bu dee jigéen la, ay régalam dootul normal. Bu dee jigéen la, ndigg li day metti, day dem ba sax dootul am sax aaju ci sëy. Te li ko waral lépp njabar kese la. Dana dal góor aussi. Su ko dalee nag moom mën na ko indil mbooleem xeeti maladie sexuelle yi. Moo xam tële la, mu dem ba dootul mën dara ci soxnaam. Moo xam maanaam adamu raxba, day dem ba dootul am benn désir ci wàllum sëy, te fekk njabar moo ko waral. Dana dem ba jural ko moom waa ji mën nay sëy ak soxnaam di am sawarte, lépp di dox, mais malheureusement yàq nañu mani bi, te fekk booba njabar moo ko waral. Nga xam ne sperme bi dootul baax, mën na dem ba jël ko azoospermie wala oligospermie, te fekk booba du maladie bu naturel, mais njabar la. La preuve, day dem hôpital, ñu xool, duñu gis dara, duñu gis dara. Def nañ scanner, def nañ spermographie, lépp normal na, mais day am problème am doom. Fekk booba la fa nekk mooy laqatu, mooy njabar. Naka noonu njabar gi des na ko sànni nit ci biiram, muy troisième point mooy tudd. Biir bi di metti tout le temps, di tàng, nga yaakaar ne estomac la, dem hôpital ñu ne gis ñu dara. Garab bu nekk nga naan ko, biir bi day tàng tout le temps, di jeexee ko, rawatina soo demee war a liggéey. Loolu njabar moo koy def. Léeg-léeg tamit ñu njabar nit ki njabaru taxwiif, maanaam tiital ko. Nit ki dañuy jël fitam, day naaw, dañ koy naawtal, dootul ñeme dara, foog fekk day tiit, waaye di ànd ak mer mu tar ak gaaw énervé, fekk njabar moo ko waral. Njabar gi aussi dañ ko sànni nit ki ci putam, put fii nga xam ne dañuy yeew baat bi. Lu si gën a bëri nag ñu ngi koy def nit ki ci bërëbu liggéeyukaayam, fekk du maanaam communication bu normal. Souvent day ànd ak njabaru ragal, sa wax ji ngay wax contenu bi dootul normal, nit ki lay dégg sax dootu la sawar a déglu. Dana gis koo xam ni day nekk kilifa ci benn liggéeyukaay, mais su demee ba préparer discours am, day mujj day tiit ba da koy jël jox keneen mu defal ko, fekk booba njabar moo ko waral. Waaye boobu itam day ànd ak yeew fii sa front bi. Doomu aadama yi moo ko jural dem ba day ragal nit ñi, moo ko jural bopp bi day diis, moo ko jural day tàyyeel, moo ko jural day mujj isolé rek lay def, parce que bëgg du la jàkkaarloo kenn, te njabar moo ko yóbbee. Njabar aussi danañ ci yeew nit ci kaw boppam, fi ñuy wax naqatal. Loolu day jural nit ki Tayel paresse total la ko jural. Day dem ba sax jaamu Yàlla bu ci jëmee day tayel, da koy mujj far bàyyi. Sànq rek benn waaye nee na ma: "Oustaz, avant ma ñëw fii daanaa toog 2 semaines du ma julli." Ma ne ko: "Ah?" Mun ma: "Wallahi te du ma xam lu may teree julli." Ma ne ko: "Loolu yéeme na de." Mun ma: "Keroog ma ñëwee, alhamdulilah, ba léegi sa waxtu maa ngi julli normal." Ma ne ko: "Incha Allahu taala, góorgóorlu ci traitement bi, waaye tamit nga góorgóorlu ci say tudd Yàlla ak jaamu Yàlla tabaaraka, parce que jullit Yàlla may na ko kattan goo xam ne bu góorgóorlu Yàlla jàppale ko. Alhamdulilah, léegi mu ngi julli normal. Mais loolu li koy waral mooy njabar goo xam ni léegi-léegi seytaane bi la topp moo la koy def directement. Léeg-léegi tamit nit mën na ko def moroomam, ndax àddina moom doomu aadama Yàlla ko fi nar doy di. Kon mbokk yi, lii lépp di xeeti njabar yoo xam ni am na njabar gu ñu tudd tamit sihru taatil. Taatil, mbokk yi, njabar bu yéeme la. Subhanallah, nit ki day dem ba yor liggéeyam, xëy war a liggéey, toog këram, demul fenn, te du xam lu ko tey dem. Amoon na sama ngóor soo xam ne ndeysaan jàmbaar loolu, liggéeykat, damay wane ma: "Oustaz, wallahi tey xëy naa ba gàddu samay bagage ba war a dem, ma toogaat." Boo xam ko ba mu ñetti yoon, ma ne ko ak njabar la, te fekk booba seytaane bi ko topp moom moo ko njabar, yeew bopp bi, yeew ko ci yaa foofu ci ginnaaw ndong gi ba nga xam ne waa ji du bëgg dara ci àddinam. Boo waree xalaat dem liggéeyi, ñu tourné sa bopp bi, fekk booba njabar gaa ngi ci ca kaw bopp ba. Sixru taatil. Taatil nag bari na façon. Taatil nit maanaam mooy nit ki nga découragé loo ko ci liggéeyam, kii ci wàllum ziwaaj nga xam ne du mën a am jëkkër, wala kii du am jabar. Loolu lépp mbokk yi, njabar yegg na foofu ci yàq. Kon njabar yi bari na lool, bari na façon, yaatu na. Benn bu ci nekk su ko bëggoon a détaillé, yaakaar naa ne mën nañ fa yenn di wax, waaye ñu xamal mbokk yi ni njabar ci boppam lu am la. Alxuraan karim tudd na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ko, waaye tamit wan ñu ay yàqam ak nu muy def, waaye tamit alhamdulillah xamal ñu ni day wér. Mboolem xeetu njabar yi day wér, mboolem xeetu njabar yi day wér ci kàttanu Boroom bi tabaaraka wa taala. Waaye nag njabar kenn du ko dindeek njabar. Jullit bi du feebar dem ci njabarkat mu lay sangat ak di la rendiloo, di la saraxeloo. Wallahi foo dem mën naa la rayal lii, dama def sacrifice bi, moytu ko, bàyyi ko fa, xam ni kooku gëmul Borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla nee na: wala yuflixu saaxiru xaytu ata. Njabar ku ko mën a def, fu mën a jóge du réussir. Mën naa yàgg nag, waaye du sax. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Njabarkat yi ñoom itam nañ ragal Borom bi tabaaraka wa taala, xam ni Yàlla tabaaraka wa taala dafa xaraamal njabar. Nee na njabarkat yi ay yéefar lañu, te wa maa lahum fil axirati min xalaaq. Yawmal qiyaam duñ fa am benn cër. Yawmal qiyaam bu ñu ñëwee mubaasharatan safara luñ jëm. Yàlla ci Yàlla muccal. Kon mbokk yi, bu ñu bëggee nag mucc njabar, nu ñu def? Yow muy dégg, del taxaw njàpp mooy benn, del jàpp foo toll. Bul génn sa kër dul da nga génnaat am njàpp, bul tëdd dul da nga jàpp. Ñaareel bi, fonkal julli juróom, fonkal julli juróom, rawat na ca mbooloo ma. Ñetteel bi, fexeel ba say zikir yi nga war a def, le minimum ayatul kursi yi ginnaaw waxtu julli juróomu nekk dee ko def. Fexeel ba na nga jàng xulwa, falaqi, naasi gannaaw julli gu nekk ak loo yàkkamti yàkkamti. Bu dee fajar la ak timis, na nga jàng qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, bu nekk ñetti yoon. Bu dee suba la ak timis. Bu dee tisbaar la, géey ak tàkkusaan, bu nekk jàng ko benn yoon. Mbokk yi, loolu bokk na ci li lay muccal ci njabar. Ñeenteel bi mooy bala nga tëdd, wax naa na nga jàpp, waaye tamit na nga jàng ayatul kursi yi bala ngaa nelaw. Waaye tamit bala ngaa tëdd, na nga toog sa kaw lal, nga dékk sa ñaari loxo, a'udhu billahi min ashaytaani rajim, ëf ci say loxo, jàng xul huwallahu ahad, falaqi ak naasi, raay sa bopp ba say tànk. Nga defaat ko, ëffal qul huwallahu ahad, falaqi, naasi, raay sa bopp ba say tànk, ba muy ñetti yoon, ba muy ñetti yoon. Nga tëdd sa wetu ndeyjoor. Soo mënee defal subhanallah 33 fois, Alhamdulillah 33 fois, allahu akbar 34 fois. Insha allahu taala, boo ànd ak dimbalu Yàlla, da nga mucc ci njabar. Képp ku la fexeel itam, Yàlla na sax ay pexeem. Loolu ndénkaan loo xam ni dañ ko doon baaxee mbokki jullit yi, di leen ñaanal jàmm, di leen jox dig daje. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.